Au nom de quoi? Mia dafa moom nit ñi. Alors kon loolu dafa war a dakk. Na xam ne ba wax wa jotee, Jamra waxoon na, te d'ici très peu de temps dana dégg dara.
Ay ci jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci Sénégal 7 suñuy programme, rawatina nag lépp loo xamante ne actualité la, comme ni ñu ko baaxoo di wax ak yéen rek, l' actualité en temps réel. Moo tax saa su ne rek nuy jug rek sol suñu dàll daal di dem fi nga xamante ni mën nañu ko fa taataan. Tey nag nu ñëw seet si koo xamante ni dootuñu leen ko présenté, muy Mame Matar Jamra, fii ci këram, fa seen a seq ak moom waxtaan, waaye tamit rawatina actualité. Dana koy bàyyi mu nuyoo ak yéen rek laata ñuy ñëw ci waxtaan wi. Père, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, borom sant wu neex wi, du Madiaw bi mooy tur bi la wala sant bi? Ah, heureusement, heureusement Fall nga sant, sinon naroon naa xuloo ak yow, ndax ñun jaween yi ak sekkeen yi ñooy suñu ennemi quoi, suñu kàllal, les cousins à plaisanterie. Mu nekk loo xam ne lu rafet la, day dëgëral dëkkandoo bi ak nekkin bi. Alors kon nag Madiaw Fall di am mbégte di leen dalal ci màkkaanu ONG islamique Jamra bi nekk fii ci cité Djily Mbaye, ginnaaw bi ngeen ko sàkkoo ci man, rawatina nga ànd ak équipe boo xam ne miin naa leen, ñoom jaari Mbuub ak sa ak Fàllu, di am yaakaar ne laaj ak tontu yi ñu fas yéene séq dinañ ci mën a jëriñ njëriñ ñin ñi ci plateau bi, kazalika mbooleem téléspectateur ak followers bu Sénégal 7, incha Allah.
Jërëjëf père ci nuyoo bi am solo bi nga xamante ne def nga ko. Dana koy njëkkee rek li nga xamante ne mooy mbiru Mbodio Mbaye, defe naa mooy actualité. Gis nga boobaak léegi, comme ni nga ko yàgg di génn di wax, artu yi nga xamante ni génn nga di ko artu gannaaw bi nga xamante ne lu ci bëri mi ngi koy jàllale ci site internet yi, ci loo xamante ne rek jàpp nañ ni du lu baax ci réew mi, ndax réew mi ñi fi nekk ay mag lañu, ay xale ak ñoo xamante ni am na âge bu nu toll boo xamante ni li nu war a xam wala moog li muy wax waraguñ ko xam. Loolu tax artu bu ne Jamra def ko ci ba gis nga finalement fi mu mujjee. Ñu ba ñi ngi for sax ci yow nag naan dana ko relâché wala bàyyeegun ko. Kañ nga mujj dégg ki nga xamante ne mooy Mbodio Mbaye ak lan nga xam, lan nga mujj dégg ci moom?
Xam nga, Yàlla dafa dogal yéen ay éducateur ngeen, ñun itam ay éducateur lañ. Ittewoo ngeen ñuy aar ñi gën a néew doole ci askan wi, mu di tuut tànk yi, parce que ñaari tuut tànk yi ay magum jëmm ñoo leen di yàq ak di leen sànq. Moo taxoon daal ci kàddu yi gàtt ma bëggoon am lu ma leeral tuuti balaa ñuy dugg ci question boobu nga posé. Xam nga, président Bassirou Diomaye Faye, te moom laay waxal, dafa jëloon décision bu Jamra defoon communiqué rafetlu ko, mooy dafa woote woon fële sa Diamniadio du 28 mai au 4 juin lu ñuy wax les assises de la justice. Lu normal la, dëkk yu développé yëpp dañ koy def léeg-léeg, ñu def taxaw seetlu, xool ci justice bi lu ci dox ak lu ci doxul, lu ñu ci war a joyanteeg yooyu. Ba kii bi jeexee, lël bi, ñu daal di tëxëñ yëpp ci lu ñuy wax ay recommandations 40, 40. Ba ko professeur Babacar Gueye yóbboo teg ko ci loxoom, professeur Babacar Gueye, un éminent constitutionnaliste, Bassirou Diomaye Faye, président de la République, dafa yëkkati kàddu bu dalal suñu xel ñun Jamra. Dafa ni recommandation yi dañ ko war a jébbal à la représentation parlementaire pour ñu légiférer, maanaam Assemblée nationale. Waaye na seen xel dal ni su ma leen koy jébbal, je ne validerai que les recommandations qui ont fait l'objet de consensus. Ma di la yëgal, monsieur le président, consensus amul ci yàmba bi, parce que am na benn lobby bu fa demoon di taafantaloo ne kaso yi fees na, li ci ëpp li ko waral mooy la loi Latif Gueye de Jamra bi criminalisé drogue bi. Kon léegi daal ku ñuy jàppati ci yàmba wala ñu lay yóbbu kaso, da ngay fay alamaan. Mais loolu musiba la. Dafa mel ni rek, yal na la si Yàlla musal, Madiaw Fall, ñu bett la place de l'Indépendance, nga lëmas sa ngandi cornet de yàmba, xoset allumette, taal, muqi saxaar si wër la, benn alkaati romba: "Waa kii du Madiaw bu Sénégal sek?" Ne: "Waa, man la kay." "Waaye yaa ngi tox yàmba?" Mu ne: "Waaw." Et après alkaati bi ne la: "Xanaa xamuloo léegi da ngay fay alamaan?" Nga ne ko: "Waa, ñaata la?" Bon, masalan mu ne la 5000 la. Nga ne nii, ne ko am sa 5000, mu signé la, nga continuer di muqi sa yamba. Kon loolu ak légaliser yamba benn la. Voilà. Kon monsieur le président, yaa wax ne da ngay valider uniquement Recommandations yi qui ont fait l'objet de consensus. Consensus amul ci yàmba bi, consensus amul ci yàq biir, parce que féministe itam ñëw nañ fa bëgg si laxas jaan. Waaye point yi si des yëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Alors malheureusement, ña doon def pexe bi fii lajj. Dafa am ci diaspora bi benn activiste clochard boo xam ne li koy dégg déglu, ñi koy déglu ci xale yi xaw nañu bari ba di ko tuddee.
Mooy kan?
Di ñëpp dinañ xam kan la. Bëgguma ko defal publicité ndax mérité wu ko. Ñu ngi koy tuddee imam, ah, professeur. Professeur de quoi? Saagakatu xalif di xalif généraux yi, sos, yàq der, yàq.
Ahmed Cissé ngay wax.
Ko kay du activiste. Alors na assumer rek cofeel gi mu am ci yàmba, waaye de manière lâche et détournée daf koy soofantal, te loolu mën na ci dugal xale yi. Day naan par exemple, ñu ngeeg capture d'écran yëpp ak les enregistrements de ces lives sataniques, parce que moom dina am fu ñu jaar ak moom, parce que dëkk bi dafa am yoon.
Mollah Morgun.
Alors mu naan leen waaw, xalif général sangam sax day tox yàmba, moo tax day sëgg si taalibe rek di ëmbal taalibe jigéen ñi. Xoolal boobu reewande. Alors kon xale yi, bàyyi leen di déglu kooku, taalibe iblis la, parce que koo xam ne ay xale yaakaar ci yow, nga mag leen di leen xiir ci li Yàlla bëgg ak la muy tere, nga di soofantal yàmba, na wane ne yàmba du dara. Werante amul ne yàmba dafay kann suloo xale yi, mooy yokk insécurité bi, bokk na ci li tas sëy yi, bokk na ci li déstabiliser l'économie nationale à cause du recyclage de l'argent sale. Waaye wax ji yëpp du loolu. Wax ji mooy li ko naqari ba yàmba ji lëmbee réew mi. Yàlla def ñu dimbali à travers notre député, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Abdou Latif Gueye, ñu daal di def une proposition de loi qui a été approuvée par l'ensemble des députés de la majorité et de l'opposition. Ñu def bloc autour du député de Jamra, daal di criminaliser yamba bi, criminaliser cannabis bi jógee Mali, criminaliser lopito bi jógee Nigéria, criminaliser brown bi jógee Ghana, criminaliser cocaïne bi jógee Amérique du Sud. Te activiste boobu ma leen wax, bu ko muqee ba muy wëlbati yóor bi, mu teqali kook sagoom di saaga ndey sëñ Mountakha. Ñu ngeeg enregistrement yi, saaga ndey sëñ Babacar Sy Mansour. Alors kon nag kooku loolu moo ko metti, waaye yamba ji muy défendre, ça ne peut pas tenir. Fii kenn du fi daganal yamba. Alors Mbodja moom moo ma woo. D'ailleurs sax def naa benn vidéo muy wax loolu, tegal naa fi benn vidéo mu naan Makhtar Gueye woowu ma, coow lee bari, man maa ko woo, parce que yëgoon naa ne mu ngi bëgg a waxtaan ak man ci njëkk ak teranga. Kon man maa ko woo. Defe naa yónnee naa la vidéo. Li ma wax yëpp wax ju rafet la, wax yi dégg nga, jigéen ak càmmeñam sottante xalaat, def na ko ci façon bu yiw, ku mën a communiquer ak nit ñi la, wax a tagg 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 et tout ça. Alors effectivement, pendant 15 minutes waxtaan nañu. Mu wax ma li muy tàmm di wax rek, naan man jubluwuma ci yàq xale yi, damay jàngale rek. Ma ne ko waay, jàngale bi d'accord, boo demee France, Amérique, Angleterre, am na ñu ko def métier, ñu ngi leen tuddee les conseillers matrimoniaux wala ñu tuddee leen des conseillers en sexologie. Ñooñu dañuy am des cabinets de consultance privés, ginnaaw bu ñu sàmmonteeg yoon ci conditions yi ñu war a remplir, di fa recevoir en privé des couples, di leen conseiller. Moo tax mën nga gis benn couple bu fa ñëw ne waaw, ñun sëy ñu nangami at, mënuñu am doom, qu'est-ce que tu nous conseilles? Beneen couple bu ñëw ne man day sama jëkkër nangami at ngi ñuy sëy, dañuy xuloo rek, mu war la conseiller. Ma ne ko bu la neexee yow fii ci Sénégal nga dem ministère de l'Intérieur wala ministère de la Santé, ñu wax la sart yi ak conditions yi nga war a remplir, nga ubbi sa cabinet de consultance matrimoniale, nga di ko def en privé. Mais amuloo droit penc mi nga xam ne ñëpp a ko bokk di réseaux sociaux yi. Bu doon ay adultes rek a fi ne, ni ko journaliste di waxee, les adultes sont majeurs et vaccinés, du problème. Mais réseaux sociaux yi léegi, waxuma la ay 4, 15, 15 ans, 16 ans, mais xale yu am 13 ans sax ñu nga fa. Kon ñooñu ñu ngi yàqu, parce que yii ngay wax dafa ëpp seen bopp. Moo tax dëkk bi léeg-léeg ñuy jàmbat naan viol yi dafa bari, te ñuy violer dañuy gën di nekk xale. Nu ñuy def ba du ñu bari ay violeurs? Parce que genre métier ay punkal toog di wax waxi sexualité, di leen exciter ba xale yi léeg-léeg seytaan daf leen di xiirtal ñuy uti fu ñu ko defee. Démb rek laa wane fii benn coupure de journal, defe naa Libération la, mu wane ku ñu jàpp fii ci Parcelles Assainies, mu doon sëy ak ay xar. Alors yooyu daawul am. Alors bref, ba ñu waxtaanee ba noppi, mu jël engagement ne bàyyi na. Bon, kilifa ya ma woon yëpp ne dañuy plainte, ma ne bàyyi leen plainte bi, Mag la, magum jëmm la, nee na bàyyi na. Waaye daf ñu def comme ni ma Ahmed Cissé def te ndeke daf ñu doon nelawloo. La preuve, dañu toog ba ci temps yi rek mu monté grade. Alors bii yoon nag, kilifa yooyu nga xam ne lu may def maak ñoom a koy ànd, ñoom dañu ne: "Yow Jamra, yow da nga mën a maslaa, mën a arrangement, ñun xam nañ yoon bi." Ñoom ñu déposé plainte, procureur daal di ko imputé à des enquêteurs, ñu woo ko, auditionné ko ba pare, daal di ko déféré auprès du procureur. Voilà, léegi nag fanaan na fa démb, yendu na fa tey. Léegi maa ngi nii di suivre dossier bi. Donc bu fa naree toog ba heure wàcc jot te benn dogal procureur jëlu ko ci moom, su boobaa day am lu ñuy wax retour de parquet. Code de procédure pénale moo tëddee noonu. Retour de parquet mooy procureur pareegul ci yow, mais comme que wàcc jot na, daf lay dénkaane ci benn commissariat, moo xam bu Plateau wala commissariat central, ba suba mu yónnee waat, ñu indiwaat la, audition beeg enquête bi continuer. Kon foofu la Mbodja toll. Alors Mia Guissé nag moom yàggul, defe naa le 4 ou le 5 janvier.
Moom sax dafa mel ne génn na, mel na lu defar benn t-shirt wala yére bu mu sol, bind ci "maa tey". Gars yi ñu ngi koy wax de, est-ce que yow lay tontu?
Baax na. Alors moom, mois de janvier, au début du mois de janvier, ñu sàmmonte ak li l'islam wax rek: wa amruhum shura baynahum. Yéen jaam yi, da leen di farataal shura, tubaab di ko wax concertation, di ko diisoo. Woo naa ko moom da mu def lu rafet, parce que bi ma ko woowee jotuma ko, mais ba ma ko bàyyilee message ca ngoon ga, fekk ma amoon émission TFM sa ngoon ga, elle m'a appelé pendant 15-20 minutes. Xasuma ko, stigmatisé wu ma ko, diabolisé wu ma ko, wax ju yiw rek, diggante baay ak doom, diggante nijaay ak jarbaat. Conseillé ko rek, ne ko: "Yow, am na ñu la jiitu ci showbiz bi. Yàlla dogal na ñii ci wàllu traditionnel la ñu nekkoon, ñii ci wàllu musique moderne, ñii Yàlla may na leen wërsëg ba ñu tabax kër, ñii yóbbu nañ seen yaay màkk, ñii defal nañ seen baay ay teraanga yu dul jeex, te kenn mësu leen gis ñuy futteeku, di sol slip, di xawi seen sutura ak di wax wax ju ñaaw. Mais pourquoi ngeen defee ne yéen génération bi, il faut nga wax wax ju ñaaw wala nga futteeku pour un buzz? Au nom de quoi? Ana kii xaar ma jaaga, ana ki nelaam, ana Daaro Mbay, ana bari nañu, ana ñoom Ismaïla Lo, ñoom Youssou Ndour, Thione Seck. Thione Seck bay nañ ba dañ ko daan xas sax naan dafa tooy, xam nga da daan costume comme Julio Iglesias. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi, wane nañu l'art et la culture sénégalaise, mais ci anam gu yow nekk des ambassadeurs de notre culture à l'extérieur. Mais yéen, futteeku, daggitu yére, daggitu soutien, ngeen doog a kontaan." Alors bref, mu wax ma ni que c'était toujours en janvier, li ñu wax ne moom la sol correspondrul ak li am. Ma ne ko: "Ah, photo yaa ngi." Ma daal di ko yónnee, mu xool ko, ne ma: "Tonton, kii de, wóor na Yàlla ni jeu de lumière la, moo tax mu mel ni haut rek laa sol, li ci suuf dara newu fa." Mu ne: "Waaye maa ngi lay yónnee photo originale bi sans jeu de lumière." Mu daal di ma ko yónnee. Foofu tam effectivement ma gis ne benn combinaison kaw ak suuf la. Ma ne ko: "Waaw, lii doo def benn audio nga leeral ko askan bi, ndax ñi mer bari na te moomu leen penc mi, yéen artistes yi?" Tubaab dafa ne, parce que penc mi mu di ko wax l'espace public, c'est un patrimoine commun, te tubaab dafa ne: "Votre liberté s'arrête là où commence celle des autres." Te ko bokk ak ñëpp. Mu ne: "Waaw, d'habitude bu ma jógee ci ay spectacle ak yooyu, am na sortie bu may def, dinaa ci profiter leeral loolu." Ñu daal di tàggoo si jàmm. Ah, janvier, février, mars, avril, bi yoon du question tenue vestimentaire indécente, mais kàddu gu ñaaw boo xam ne jarul ma di ko répéter fii. Le danger, ñu ngi yàq moom waxam, mu ngi yàq doomu jàmbur yi. TikTok bi am na ay xale yu tuuti di ko challenge. Mooy ni mon ami Mollah Morgun doon challenge Badara Gadiaga, naan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Léegi économie bi yëpp taxaw na, ñu war a liggéey liggéeyatuñu, ñi nekk ci bureau yi léegi ñu liggéey, ñu nga toog seen table rek, ñu ngay commentaire ak waxtaan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Alors moom waxam ju ñaaw jooju, xale yaa ngi koy challenge léegi ci TikTok bi. Ba noppi itam, le danger mooy xale xale la rek, dañuy mel ni mala, mën nañ dem ba ci seen kër yi, bàyyi seen kër ndey di ko fa challenge.
Le danger mën na continuer ba ñuy dem ci école yi, ci récréation yi, di ko fa challenge. Au nom de quoi? Mia dafa moom nit ñi. Alors kon loolu dafa war a dakk, ça ne peut pas continuer. Alors léegi nag ne ngeen dafa sol t-shirt la bind ci maa tey, mel ni ku ñuy kokkali. Waaye ñun, mu bàyyi ak mu ñàkk bàyyi, du ñu yokk, du ñu wàññi. Lu baax rek lañ ko bëggaloon. Waaye gis nga ba ñu waxee Mbaye Mbodja Mbaye, moom tamit mu yeetal ñu ba ñu nelaw, ne bàyyi na. Man tam ma ne gars yi déposer les armes, nee na bàyyi na. Toogaat jëlaat ba ñu koy tëgg bal, jógewul ci revolveru Jamra de, ca ñeneen la jóge. Bu leen defee ne Jamra rek a fi ne de, am na 18 co-plaignants yoo xam ne lu ma def ànd kook ñoom. Mën naa la ci citer au hasard koo xam ne combat bu ñu def mu ngi ci depuis Maîtresse d'un homme marié, sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall. Mais comme que Touba dafa sori, dafay mandaté benn jawriñam bu ñuy wax oustaz Ado Mboup. Saa wu ma defee plainte day signé. Côté Tivaouane, il y a l'imam ratib de Rufisque, leader de l'ONG Dar al Quran wal Ihsan, mu di El Hadj Mouham El Hadj Aliou Dia. Côté Ndiassane noonu, côté Thiénaba, mat nañ 18. Loolu moo trompé ñu bari. Moo tax man léeg-léeg dinaa ne waaw, d'accord, nañ ko may, mais kenn wala ñaar ci ñoom jóg rek dóor. Ñooñu ñoo dóor, ñoo ngàdd Mbodja, mu ne club. Léegi laa fa jógee.
Yàdd googu Mia, ndax mën nga ko xaar ci Mia?
Léegi nag Mia la même chose, yadda naa yadd mu bañ. Yemul ca loola, ne nga xam ma dafa sol t-shirt, xaw ma di kokkaliwaate naan maa tey. Lu ko ci fekk ak lu mu dégg rek, na xam ne ba wax wa jotee Jamra waxoon na, te d'ici très peu de temps dana dégg dara. Waaw, wax naa ba sonn, yadda naa. Mu am ñu naan Jamra il li mu gis ci TikTok bi en pagaille ci ay yoo xam ne moo gën a garaaw yi Mia Guissé def, kenn déggul mu wax ci. Mais y a 10 000 cas de ndëngate et de yàqute. Jamra daf di 10 nit wala 100 nit, dañu am suñu bonne volonté rek. Jamra choisit ses combats. Wax aha kay, on choisit ses combats, parce que bu fekkee Madiaw mi dafa siiw a siiw, ay milliers de jeunes topp ko, fekk mu nekk ci benn art, benn activité artistique, ba pare mu am lu muy wax lu garaaw loo xam ne day yàq jikko xale yi. Jaar yi tamit nekk artiste ci beneen domaine, waaye amagul wërsëg bi nga am, amagul popularité bi nga am, te yow yaa ngi yàq, moom mu ngi yàq. Mais yow kii grenade rek la yor, yow bombe nucléaire nga yor di yàq ay jikko. Su ma jógee, su Jamra jógee di xeex, si kan lañuy jëkkee? Ki dàq yàq. Waaw, kon loolu tax on choisit nos combats, parce que li Mia mën a yàq, jaar yi mënu ko yàq. Voilà.
D'accord père, defe naa leer na nañ ñi. Dañu bëgg rek nga tënkal nu tuuti point bu ndaw rek ci fonds Covid 19. Nu tàmbali di ci nemmeeku ay arrestation yoo xamante ne mi ngi bett ñu bare, ay nit yu siiw yu ne Sénégal yoo xamante ne rek wax dëgg Yàlla jàppoon nañ ni xëy na du ñu doxee ni nu doxee ci wàllu xaalis, nu leen ciy topp lu toll na Covid 19. Ndax Jamra doxoon na ci ay jéego, wala boog yéen jéego la ci Jamra dox ci li nga xamante ne mooy fonds Covid 19? Ku ne xam ne dañu tëjoon Sénégalais yi, ndimbal la nga xamante ne moom la doon séddale Sénégalais yi, nu séddee ko séddalu bu jaarul yoon. Ndax Jamra jugoon na ci dox ci ay jéego?
Jamra xaarul ba régime bu bees bi ñëw pour di naqarlu loo xam ne moomeelu askan wi la, une minorité à qui moo ko di ci def lu ko neex. Xaaruñu régime bii ñëw. Sa nguuru Macky Sall ba kuréel boobu ñuy wax CREI, la Cour de répression de l'enrichissement illicite, jóg di def liggéey ba muy def, Jamra jógoon na di ci waslu ak daa di ne nag lenn la ñu d'accordul, mooy dafa nekk une cour, une juridiction d'exception boo xam ne dafay am un renversement des charges de la preuve. Par exemple, dañ lay naan: Yow Madiaw Fall, sàcc nga. Nga ni yaa man nga wax sàcc. Lan la la justice di tontu? Prouver ma ne doo sàcc. Loolu baaxul. Nit ko boo ko jiiñee ne sàcc ña, yow mi ko jiiñ yaa war a jël sa matuwaay nga indi preuve yi. Loolu rek moo lëndëmoon ci Cour de répression de l'enrichissement illicite. Waaye ñoom li leen taxoon a jóg mooy reddition des comptes ak saytu alalu réew mi. Ñii ba ñu ñëwee nag, fob nañ CREI teg ko fee. Du ñoom sax, Macky Sall avant mu fi jógee dafa fob CREI teg ko fee, remplacer ko par le pôle judiciaire financier. Ñii ñëw reconduire ko, tasuñu ko, dañ ko reconduire, gën leen a dooleel. Alors kon ñoom, Jamra les soutient à 100 %. Voilà. Léegi nag nit ñi bàyyi le pôle judiciaire financier, qui sont des magistrats compétents, Ñu def seen liggéey ci seen teeyu bakken. Voilà, ndax jàpp carrière nit, ngay magistrat, pëtëm pëtëmee ko pour bëgg lu neex ma riirandoo yi, àq la, parce que suñu borom nee na loo leen atte fii dans la justice des hommes, bu ëllëgee bu yow ma xam danaa ko attewaat. Kon attekat yi, àndale nag seen xel bu dal, bu leen kenn puus ba ngeen jóg di përëx përëxee dossier jàmbur, lor nit. Moom la ñuy tuddee les erreurs judiciaires, dara jaru. Voilà, nañ leen bàyyi ñu liggéey ak xel mu dal. Te ñu ngi liggéey, parce que commencé nañu ubbi des instructions judiciaires, auditions yi commencé na, am nañu caabi féete ginnaaw, am na ñoo xam ne convoqué nañ leen tey ak suba, ëppal nañu 18 personnes. Voilà, ñu ngi leen di souhaiter bonne chance. Yàlla leen Yàlla may xel mu dal, may leen maturité. Ku ñu jël sa dossier, ñu jox ko ak xam, sans parti pris, ñu tëddee njaaxaanaay. Voilà, kon nag Mafal Diary ak Fallou, Madiaw plutôt, Madiaw Fall, Diary ak Fallou, ñu ngi leen di gërëm ci turu bureau exécutif Jamra yëpp ci gane si bi ngeen ñu gane si. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu barkeel seen liggéey, di ñaan suñu borom dëgëral seen taxawaay, ndax yéen Sénégal moo leen tax a jóg. D'ailleurs looloo tax sax seen turu site wi wuyu na turam, Sénégal 7, maanaam les 7 jours de la semaine, du lundi au dimanche, du dimanche au lundi, yéen a ngi koy saytu, di ko toj, di ko faram-fàccee, ndax askan wi mën si jëlee njariñ, pour li ci laaj jubbanti ñu mën ko jubbanti. Voilà, kon nag di ñaan suñu borom mu dàqal réew mi seytaane, dammal laa fu lobby yi, ndax lobby yi fu ne la ñuy jaar ngir yàq penc mi. Suñu kilifa diine, yal na Yàlla ñoddi seen fante tofal ci wér, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi te làqu ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mame Matar Jamra, di la jaajëfal bu baax ci disponibilité bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.